Sur le buzz du web, la chaîne des leaders Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane, di am mbégte, kontaante saa su ne ci di àndoo ak yéen. Muy doon mbégte aussi saa su ne ñuy dalal képp koo xam ne leader la, képp koo xam ne ràññee ngeen taxawaayam ak ci domaine bu mu mën a féete. Tey quand même mu nekk jotaay spécial, ñu ñëw fii si Thiès, kenn ci ñi nga xamee ni icône la ci culture, kenn ci ñi nga xamee ni icône la fii si Thiès, Gueye Teranga. Comédie xam ko, cinéma xam ko, jamono ji tamit ñëpp xam nañu taxawaay bi nga xamee ne am na ko ci production sénégalaise d'une manière générale. Moom la rédaction Senbuzz di am mbégte tey ci fas yéene am ak moom jotaay fii ci Prestige Thiès. Donte ni ñun ak ñoom ñoo lëngoo tey, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom aussi waa Prestige Thiès, ci disponibilité bi ak dalal bi nga xam ne mon frère, mon très cher ami Gueye Teranga accordé ma. Maa ngi am mbégte vraiment ci fas yéene am ak yow jotaay tey.
Mais sama xarit, sama doom ndey, maa ngi lay nuyu. Di la jox sa wàccuwaay. Di am mbégte si ñëw bi ngeen ñëw fii Thiès seet si ma. Mu doon loo xamante ni yàgg nañ koo mbëbët, mais tey la ko Yàlla dogal.
C'est clair.
Maa ngi leen di dalal fii si Thiès.
DG nga, sa jot bariwul.
Waaw, bàyyi li ngay def.
D'accord.
Yow ñoo far.
Très bien. Alors ça nous fait plaisir, mais pour commencer aussi, forcément di nga wax ci Pape Doumbouya bi nga xamee ni mooy borom Prestige Thiès, di liggéey liggéey bu am solo quand même ci ay production yu bari yoo xam ne aussi mu ngi koy def jëmale ko ci Sénégal, mais aussi jëmale ko ci artistes yu Thiès yi.
Waaw, xam nga déjà moom Doumbouya, maa ngi koy nuyu de passage sax, parce que moom bi sama collaboration ak moom yàgg na, du tey. Bi fii di ubbi la ma woo ni ma ñëwal ñu joobandoo. Ba yu bari ñu teg ko fi man ak moom. Ba tey soo gisee, macha Allah, soo fi duggee bin fii ñëw, benn néeg la woon. Si suuf rek la woon, benn néeg kese. Te léegi Yàlla def na ni, macha Allah, teg nañ R+1. Ba pare bu yaatal ko yaatal bu am solo. Ba am na fi benn centaine ay agent yu fiy liggéeyee, yoo xamante ni muy mbégte Thiès. Ndax Thiès, xale yi nga xamante ni dañ doon génn si seen métier journaliste wala ñu def ay formation, amuñu fu ñu dem. Léegi nag suñu ñëwee fii rek, moom ak Pape Doumbia da leen di jël liggéey ak ñoom. Moo tax ma rejoindre ko, ñuy job nag ci ay production yu bari. Parce que dafa def benn maison de production, tuddee ko ba Prestige Production. Ñoom Malick Laye, Papa Modou Aïcha nekk fa di liggéey liggéey bu am solo tamit quoi. Loolu la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
D'accord, très bien. Alors Gueye Teranga, dootuñu la présenter, mais pour xam la, li tax ñu xam la tey, forcément sénégalais dinañ ci bëgg a xam un peu fan nga débuté sa carrière, mais aussi nan nga débuté sa carrière en tant que artiste d'une manière générale.
Xam nga, dafa am ay jamono yoo xamante ni dafa am ay théâtre yoo xam ne ci koñ yi la lañ ko doon def. Kër Maam El Hadj laa dëkk, may profité di nuyu alxalifatul am Sëriñ Muniru Njëgeen, di ko jox wàccuwaayam. Bi nu nekkee foofu ci koñ bi, ñu créé benn mouvement. Léegi mouvement bi, c'était en 2003 lañ ko créé, 2002, 2003. Ñu fa doon def ay théâtre, mais man la ñu joxoon aspect culturel bi. Bien vrai que ni xaw ma ci woon dara. Ñu joxoon ma ko, ma yoroon xale yi di répéter ak ñoom. Léegi nag jouru événement bi mu jotee, ñoom Mbay Dosé ñëwoon fa. Moom sax ñu ngi doog xale, Mbay Dosé, Kader, Ousmane Kane mi nga xamante ni moo nekk Jànkeen, ak ànd ak Buubu Ngaare ak Maysa Koura ak Omar bu nekk Mbetteel. Mais nag ñoom ñoo ma njëkk a joué. Bi ñu joué ba pare, man ma joué. Après, par la suite, Ousmane Kane ñoo bokkoon koñ. Mu woo ma ni ma ñun dañoo créé benn troupe bu tudd Yoon Bi. Yoon Bi la, am na ñu bokk Jànqeen, am ñu bokk sur le Liban, mais après suñu tournée ba pare dañuy daje foofu. Léegi nag si laa dem rejoindre Yoon Bi. Foofu laa commencé maak ñoom Mbay Dosé, ñu dalal ma. Ñu nekk Mbay Dosé au lieu, non, Soleil Levant la bokkoon, junior.
Donc Mbaye Dosé boobu Yoon Bi nga ko
Xam nga Soleil Levant ñaar la woon, dafa am senior ak junior. Mooy bi nga xamante ni ñoo joué Tolof Tolof. Boobu junior bi la, mais bi ñuy commencé la ñoom Saaneex ak ñooñu dem rejoindre leen. Aziz Ñaan moo leen yoroon, ma koy nuyu de passage. Léegi nag foofu ma rejoindre leen. Bi ma leen rejoindre nag, xam-xam bi yaatu, mais man bi ma demee ba xam ni dama lii nii bëgg naa ko, waaw, dama ko dem nag, dem jàngi ko nag quoi. Dem def formation bu ma dégg, dem def ko. Fu ma dégg ni wax wàllu théâtre la ñuy wax, ma dem def ko. Moom moo ma may avancement bii ma avancé.
D'accord, très bien. Alors ñu xamoon la ci comédie, mais bu ñuy xool quand même c'est évolution art artistique, dañuy gis ni dafa am benn évolution, macha Allah, boo xam ne am na ci. Da ngay def comédie, ci lañ la gënoon a xam, mais léegi aussi bari na lu ñu lay gis ngay def li nga xam ne mooy drame, ay téléfilm ak léegi. Lan moo la may possibilité boobu aussi?
Waaw, xam nga congaan. Gis nga xar, léeg-léeg sax day doon mbote, mais léeg-léeg da ngay ñaan mu doon kuy. Léegi kuy boobu du dara, da nga koy xontu, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, ba Yàlla may ko mu jël formam. Noonu la ak nit ci àdduna, dans la vraie vie. Soo yëngu ci dara, da ngay ñaan.
Mbir moom ngay yëngu su évoluer wee, yow tamit nga évoluer. Xoolal, benn exemple laa lay jox. Ñi nga ñuy def comédie ñëpp, d'accord naa, macha Allah, mais ñu ngi mérité. Mais su fekkee da nga jël ni comédie rek laay def, après da lay tëj.
C'est vrai, justement ci loolu sax laa bëggoon a ñëw, Guèye, parce que défi la boo xam ni quand même damay lancer message ay Soleil Levant ak troupe théâtrale yu bari lancé nañu défi boobu quand même ba jàll ko, parce que ñu bari dañ doon wax ni boo nekkee booy def comédie doo mën a def li nga xam ne mooy drame wala téléfilm aussi. Te yéen défi boobu vraiment lancé ngeen ko, gis nañ ko ak Wiri Wiri.
Boobu dafa fekk defoo ay formation. Boobu dafa fekk defoo comme man sax duma ko wax mbapat, mais nga tarbiyu ko daal. Parce que tey da ngay xool, man sommité yi nekk Sénégal yëpp, la quasi totalité ànd naa ak ñoom. Ànd naa ak ñoom, côtoyé naa leen. Xam naa nu ñuy jàngee lu baax, xam naa nu ñuy jàngee lu bon. Parce que lii métier la, wallahi lazim, respecté ko, jox ko gëddëm. Mu jox, soo ko joxee liibar, liibar la lay delloo. Soo ko joxee kilo, mu joxaat la kilo. Moom théâtre bi nag, télé ak téléfilm bokkul, ñu bari dañ koy jaawale sax. Mais lii dem ci scène bi, loolu mooy théâtre. Loolu en direct la, en live lay doon. Bokkut ak téléfilm yi nga xamante ni daf ñoo dab ñun. Avant téléfilm nag lañ fi existé. Di ko mbapat, nekk di dem ñoom Saneex, ñoom Cheikh Seck, ñoom ñëpp fu ñuy dem, ñun jeunes yi ñoo leen accompagner leen, tey leen seen dàll, tey leen seen yére ba nu joué ba pare. Suñu yaroo nag, xam nga, sooy jàng da naan la théorie ak pratique.
Ak pratique.
Ñun nag pratique la njëkk a def. Dañoo def théorie ba pare doog a pratiquer.
Ci ànd ak ay mag.
Ci ànd ak ay mag, di leen xool. Parce que sooy ànd ak nit, ngeen di jaar ci biir ndox, yaakaar naa ne nga nekk ci ginnaawam. Su dëggee ci kàmb, yow waroo dëgg ci kàmb. Na nga ko war a dévier, jaar feneen. Ñun noonu la ñu def ba am évolution boobu. Tey soo nu joxee comédie, ñu jéewal la ko. Soo nu joxee drame, ñu jéewal la ko.
Très bien. Alors jamono ji ràññee nañ la ci drame, mais lan nga jàpp ni mooy manqué yenn artistes yi nga xam ne souvent dañuy am problème pour génn vraiment ci lii di personnage yu comédien? Souvent ñu bari aussi da ngay gis ni dañ leen di yóbbu ci drame sax, mais da ngay gis ni jeu bi des na. Noonu lan nga jàpp ni moo leen di.
Waaw, c'est-à-dire que xam nga boobu éducation ba la, sa base ba la, base ba. Éducation la, parce que soo yaree sa bopp, nga tàggat sa bopp, nga dem. Parce que bu njëkkoon ñun bi ñu doon def di defi formation, am na ñun naan waaye ñii ñoo soof, yooyu lañ doon wax. Mais boobu séntu woon nañ ni amoon nan ay mag yu ñu àndaloon. Yu ñu doon wax ni ma métier bi fii lay tolli, téléfilm yi dañuy ñëw, te téléfilm yi dañuy soxla ay vrai acteurs, ay vrai artistes la ñuy soxla. Léegi nag pour nga ñu mën laa boole si ñooñu, foog nga def ay formation, def expression corporelle, di yokk sa xam-xam, di yëngu. Man congaan dama bëgg xam-xam, man dama ko fonk, dama ko naw. Tey yow mën naa nekk ak yow. Billaay wallaay, ñu jàngandoo benn affaire, ñu ñuy téewee micro. Su soo paree ma pare, dinaa demaat feneen xoolaat nan la ñuy gën a téewee micro, naka la ñuy téeree gën a jàngeewaat. Man noonu laay def. Man mën naa ànd ak nit ñuy jàng benn affaire, mais bis suñ si paree damay demaat feneen yokkaat sama xam-xam. Man noonu laay def.
Très bien. Alors ce qui veut dire que waxtu wu ne rek yaa ngi xool yu évoluer seen niveau, nga jëm ci nekk. Lenn loo xam ni bëgg naa la ko laaj ci Guèye Teranga, xam nga ni Thiès capitale la, université la aussi ci li nga xam ne mooy culture sénégalaise, mais ñu bari dañu gis ni quand même artistes sénégalaises yi, booy xool par rapport ak évolution bi nga xamee ne am na, dafa mel ni fa ñu nekkoon rek lañ nekk. Gis nañu ñoom suñu papa Cheikh Seck ak yu demee noonu, yàgg nañu liggéey ci culture, mais ñu bari dañu gis ni avancement xaw na am retard tuuti ci lii di culture thiessoise. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga tey dama ni Mbaye Dosé dañuy waxtaan benn jour. Mënuma géy naam, mënuma gis nga Thiès ñu ñooy tooñ suñu bopp des fois. Ñun lu waay soxla fii lay ñëw utsee ko, dem yóbbu ko. Tey soo xoolee produit yi am ci télé yi Sénégal yëpp, ni nga ci gis ay Thiès waa produit bu nekk nag, soo si gisul ñaar di nga si gis ñett. Mais pourquoi pas ñun fii à la base ñu créer fi benn affaire def ko? Mais nag loolu damay jàpp ni ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite la. Nit nag day nangu njiit. Ñun dañoo am ñu ñu jiite, mooy ñi nga xamante ni ñoo ñu njëkk ci théâtre bi. Yaa ngi koy wax léegi Cheikh Seck, ma koy nuyu, suñu papa ju baax la. Saneex, Jojo, ñoom ñëpp ñoom laay jox loolu, parce que tey ñoom suñu dajaloo woon doon benn, jël ñun suñuy seeni raq daal ñuy tette.
Ñun mën nañ koo def fii. Lu xoolal maison de production yi fi nekk. Dañuy dajale ay artistes.
Mais 85% production sénégalaise yëpp, artistes yi ay Thiessois.
jëlee fee kenn. Thiessois lan.
Mais justement Guèye, parce que ñu bari dañ jàpp ni quand même li ñuy déplorer Thiès mooy bennoo boo xam ni wala manko wala déggoo boo xam ni aussi manqué na ci artistes yi fi nekk d'une manière générale. Loolu aussi lan nga ñu ciy leeral?
Non, man sax gisuma ñàkk bañ a déggoo boobu. Jot moo amul. Mais tey bala nga ko doon xam, nga gis ñu dajaloo ñun ñëpp. Suñu dajaloo ñëpp, day mel ni ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais tey, comme li nga wax, dañuy tasaaroo. Kii day dem wuti leneen. Kii dem wuti fële, kii dem wuti fële. Man nag fi may duut baaraam mooy xam naa manque de moyen bi la. Parce que fii Thiès amuñu producteur. Producteur yi mi ngi Dakar. Tey un Pape Doumbia moom moo jël ni bàyyil man may produire quoi. Si ay maigre moyen, parce que xaalis bi, ressource bi, état joxu ko ko, kenn joxu ko ko. Moom mooy dem wuti xaalis ñëw jox ñu. Ñun nag avec les moyens il faut s'adapter. Man damay wax loolu, man fu ma dem dama bëgg adapté wu. Adapté wu mooy li nga xamante ni moom la teg sa loxo, loolu nga adapté wu ko ak ñi nga xamante ni mën nga liggéey ak ñoom. La preuve que man lépp lu ñuy def, man damay privilégier Thiès. Man je suis très régionaliste. Thiès laay artiste yu Thiès laay jël. Artiste yu Thiès laa xam samay yëfu bopp. Amul kenn ku ci dëkk Dakar. Ñëpp Thiès lañuy dëkk.
Alors lentement bi, lan nga jàpp ni moo ko waral? Parce que wax nga ko yow, dinaa si ñëw, yaa ngi jéem ak say moyens bopp di def ay production léegi. Pourquoi ñu mel ni ñoom saa neex ak ñu demee noonu aussi gisaguñu benn production nationale entre guillemets boo xam ne biir Thiès la, je veux dire, boo xam ne def nañu ko mu nekk justement loo xam ne xëy na luy gën a wane doolee Thiès la ci
Bugguma njëkkantu sax. Waaye dafa mel ni daa am ku lay déey, mais loolu ñu ngi ci doon waxtaan avant koor gi. Maa ngi waxtaan naa seeg Serigne Ngagne, Saneex, Aziz ba si Jojo. Ñu toog ak Cheikh Seck, ñu toog ma ku kenn ku si nekk ma waxtaan leen, man leen pourquoi pas ñu def benn produit boo xam ne 100% Thiès lay doon. Te et puis sax tur boobu moo génn, 100% Thiès, nan ko def loolu. Bi ma si waxee Ablaye Diouf, xam nga lu may wax? Serigne Ngagne bi ma ko waxee, dama ne ma xam nga lan la géey, man pare naa. Saneex ni man pare naa, mais tey kan moo si des kon? Xaw ma.
Mais est-ce que daay wax lu yi ngeen di teg rek aussi, mais après Du am suivi aussi après.
Non, du non, du des. Parce que tamit xam nga produit dafa diis, dafa bari xaalis. Dafa bari xaalis. Waaw, parce que dafa am trois aspects ak accès Aspect.
Aspect.
Muy hébergement, muy restauration, muy cachet artistes yi, muy transport. Yii nii su moom moo yor tournage. Léegi su yooyee produit loolu, pour mu génn ci benn nit si wala si artistes yi day metti. Foog am koo xamante ni producteur la. Lii mooy métier am, mu ñëw ni am.
Très bien.
Teg ko. Su ko defee gars yi mën a liggéey quoi, mais bëgg nañ ko de. Wallahi lazim. Waxtaan nañ ci te bëgg nañ ko.
Très bien.
Te du waxi kacaw kacaw rek.
D'accord, très Très bien.
Xam naa ñi ma ko sekkal quoi.
Alors ñu ràññee taxawaayam jamono ji aussi ci li nga xamee ni mooy Laye Jara Gueye Teranga, ndax jàpp nga ne avancement la? Parce que ñu bari aussi ci sénégalais yi dañ doon faral di déplorer ni du ñuy faral di gis artistes sénégalais yi ci yenn production yu mag yi faral di am Ndakaarook wala yenn maison de production yu mag yi. Jamono ji gis nañ la ci Laye Jara, ndax loolu da nga jàpp ne avancement la wala beneen début la pour ngeen gën a mën a relancer wu?
Non, c'est-à-dire que xam nga ñoom artistes u producteur u Dakar yi, xam nga dañ lay étiqueter ci benn maison de production. Man SSP laa nekkoon di liggéey ak Ndiaga Ndour. Ma koy nuyu, mu doon nit ku baax, mu doon koo xamante ni lu ma xam tey, moom moo ma ko xamal, moom ak Hamadi Biagi Kebe. Léegi nag tey soo nekkee SSP, nekk SSP, dafa am ñoo xamante ni bu njëkkoon, tey producteurs yi duñu bëgg di seen artiste di dem ci feneen. Loolu moo doon waral yeneen maison de production yi duñu la ñemee woo. Mais bi nu xamee ni loolu amul, man dañ maa njëkk a woo beneen maison de production, du sax Marodi. Ñu woo ma ñu ma Guèye, danoo bëgg am luy liggéeyoo. Man leen waaw, mais suñu juboowee damay liggéey ak yéen. Ñu juboo, ma dem liggéey leen. Bi ma Marodi woowee tamit, même chose, danoo woo ñu waxtaan ci prix, juboo, ma dem liggéey leen. Aw ma problème mu liggéey ak benn artiste. Mais loolu moo doon problème bi. Problème bi mooy dañ lay ñoom dañ naan la diw de seen buzz la nekk, du ma ko jël. Diw de Sunugal 24 la nekk, du ma ko jël, te alors que loolu amul. Waaw.
Très bien.
Ku bëgg a liggéey Thiès waala Mooy seen lii, mooy suñu métier.
Très bien.
Mooy suñu gagne-pain. Moo tax ku su waay suñu woowee, ñu nu kaay liggéey, dañuy waaw, dañuy dem liggéey yow su fekkee jubóo na ak yow.
Leen waay woo rek D'accord, très Alors borom Allo DG aussi, Guèye Teranga, xam ngeen ne Allo DG la série la boo xam ni suñu doomu ndey, suñu leader bu mag boobu topp ak waa suñu gaal 24, ñoom ñoo leen ciy accompagner.
Loolu rek la.
Dinañ si ñëw justement. Leneen loo xam ne aussi dinaa ko wax, ndax jàpp nga ni quand même li ñu bari jàpp ni mooy avancement production yi bari na léegi, entre guillemets comédien wala artiste bu nekk yaa ngi def sa produit bopp, ndax jàpp nga ni loolu vraiment avancement la ci domaine bi nga xamee ni ci nga nekk di ci?
Non, avancement la, avancement la, parce que gis nga liy dox mooy lu nit ñi di wëri. Li ñi di wëri nag dafa am ay fu muy doxee, am foo xam ne du fa doxee, mais fa muy doxee noonu foofu soo ko xësee ba xam ni nga xam ne affaire bi dox na. Moo tax ñu bari daal di wut ci ñëw ci téléfilm yi. Macha Allah, may wax ni tamit métier bu noble la. Ku ko comme li ma la waxoon sànq, loolu dama koy faral di wax lu bari. Soo ko jàppee liibar, liibar la lay jox moom théâtre bi, métier bi. Soo ko jàppee walaat ak genn waay da la koy jox kilo boobu. Moo tax gars yi nanu farlu seen liggéey.
Ndax amul benn impact bu négatif, maanaam lu jaarul yoon yoo xam ne aussi mën na ko jur?
Non.
Ni mu baree comédien bu génnat 2 fan ñett aussi dem ak sa bopp, def sa produit bopp aussi. Amul lu mu
Waaw, sa waaw, loolu impact la, d'accord naa ci. Parce que métier bi dafa amoon benn waxkat bu mag, benn écrivain bu français la, damay fàtte tur bi. Mu nu métier bala nga si demal sa bopp, foog nga am ci 15 ans d'expérience d'abord ba pare dem côtoyer les maisons de production, côtoyer au niveau international, doog a dew mën a dem demal sa bopp. Du am moyen rek mooy def téléfilm. Am na ñu fi am, nee na am na sama benn xarit bu ni ma: bon, am naa moyen, dama bëgg a jël Saneex, jël Serigne Ngagne, jël ki. Ma ne ko boole si Van Damme ak Chuck Norris du dem. Dafa am yoon. Yoon boobu nag soo ko teggee, wallaay lazim da ngay jël sa xaalis ak sànni ko.
Kon est-ce que Loolu loolay xaw a gàkkal tuuti souvent, parce que gars yi dafa mel ni léegi noonu la ñuy castingé, ay profil rek la ñuy gis.
Ay profil la ñuy jël.
Or que du loolu.
Dafa am, gis nga tournage. Congaan dafa am avant, dafa am pendant, dafa am après. Avant boobu, foog baaxul sa avant boobu, pendant bi du baax. Foog nga régler avant bi, avant tournage. Nga ni tey damaa bëgg a tourner. Bon, scénario bi am nga ko ba pare. Bon, yan kër laay ciblé? Repérage dafa am solo ci tournage. Yan artiste duy tongaa dama neex rek dama koy jox rôle. Non, baaxul, na ngay def casting. Casting ciblé sax, nga ni kii mën na ko jouer, ñëw waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ci cachet ba jub ak moom. Te et puis li nga wax ak man nga def ko. Mettre nit ñi dans des très bonnes conditions, mooy hébergement bi day ñëwaat. Su ñëwee, sa artiste su ñëwee, pour mu nekk à l'aise, nga teg ko dans des très bonnes conditions. Daal di def pendant jour tournage bi, tournage yi, parce que tournage commencement bi day neex, mais soo demee ba ci digg ak fatigue bi da ngay xaw a lâché.
Parce que léegi producteur nga, yaa ngi dem ak sa bopp. Justement dinaa ci ñëw. Gars yi dañ naan léegi da ngeen di woo boy yi sax bu ngeen di tourner, lu ngeen war a tourner ci une semaine, da ngeen di obligé accélérer pour manque des moyens pour tourner loo ko boy yi ci 3 jours wala.
Waaw.
De fait que loolu aussi mën na.
Léegi nag congaan. Loolu mënul, loolu ku ko def mënoo bàyyil quoi. Gis nga tournage da nga koy mën, da nga koy mën. Produit dafa metti, na nga koy mën. Te et puis am na producteur yoo xamante ni ñoom xam nañ affaire bi nu mu demee, mais ñoom ñooy def seen affaire du baax. Parce que lu ñu war a tourner ci 15 jours, nga tourner ko ci 3 jours, naan man pare naa, toj naa fi. Non, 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 baaxul. Man damay def cinq séquences par jour. Bien fait ba pare, doog a dem yóbbu ko.
Très bien.
Mais parax parax. Pour maa njëkk a pare, maa njëkk a, loolu amul sens.
D'accord, très bien.
Ah ouais.
Alors Guèye Teranga, ku ko xam aussi xam ko ci li nga xamee ni mooy Soleil Levant, ñuy nuyu waa Soleil Levant yëpp. Guèye, bu ma la doon laaj vraiment lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamee ni certainement bu ñu ko tuddee xel yëpp dafay dem ci Soleil Levant, muy Sanex, ci loo xam ne vraiment moo la gën a marqué ci moom ba ngay door a commencer aussi pour liggéey ak Soleil Levant?
C'est-à-dire que moom ñëpp xam na ni man ñaari artiste laa am, ñetti artiste laa am Sénégal yoo xamante ni dañ may reetaan loo, muy Saneex, muy Serigne Ngagne, muy Diop Fall. Ñett ñi ñoom ñooy sama artiste, mën nan maa reetaan loo fii ba suba. Mais Cheikhou, nit koo xamante ni la, nit gënu ko. Bul am problème ba wax ko ko. Maanaam problème mu jàmbur. Congaan woo ma ni ma: "Géy, sama oto de dañ koo jàpp fële wala sama kii." Man doo soo ma woowee après Saneex laay woo. Saneex dina si jë teg tànkam, xar si tànk tubayam ba affaire bi sotti.
Très bien.
Te buggul ko ko wax waaw góor.
D'accord.
Moom nit ku baax la. Noonu la Cheikh Ndiaye doonee nit ku baax. Cheikh Ndiaye moom tamit liggéeykat la, ku am jom la, ku am fit la, ku xam li muy def la. Aziz Ñaan, sama digganteeg moom kenn dootu ko lim laamee. Lu mu def maa ngi ci ginnaawam. Toog bari na lu ma jàngaat ci sama métier bi. Ci ñoom laa ko jàngee, ñi ma la tuddalee noonu.
Très bien.
Ma leen di nuyu.
Di leen ci ay début de galère, moment yi ngeen doon galère, c'est vrai que léegi gars yi dañ lay faral di tooñ sax naan Guèye léegi boo ko gisee, macha Allah, xam nga ni aussi cinéma mu ngi fay.
Waaw.
Alors ban moment quand même ngay fàttaliku boo xam ni marqué woon na la ak troupe boobu ci moment yoo xam ne vraiment difficile?
Non, yi ñuy doog a commencé rek, moment bi ñuy doog a commencé, galère bi sax yoon bi la tàmbalee. Yoon bi ma bokk ak ñoom Mbaye Dosé ak ñooñu.
Ci yoon bi.
Waaw, demoon naa nag ba bëgg bàyyi. Parce que bon, da nga doon ñëw sa kër doo am reer. Jamono yooyu reer da nga koy génne sa vocabulaire, da ngay añ añ bu dëgër. Añ añ bu dëgër, daw répétition. 15 heures ba 21 heures, soo ñëwee kër gi dañ koy tëj. Mais Yàlla dafa dogal ni ma amoon sama papa bu baax. Ma koy ñaanal suuf oyof si kawam. Moom moo ma doon jàppale.
Sa papa, sa
Waaw, sama papa Baye Mamour Gueye, ma koy nuyu di ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Kooku moo ma jàppale. Kooku su ma amee lii rek moom la.
Muy sa waajur bu
Sama waajur bu sama yaay sax bëggul woon may théâtre. Sama yaay dafa bëggoon ma jàng wala ma dem tukki. Mais man dama ne ko woon lii laa bëgg, bàyyi ma. Ma nekk ci quoi. Ma ne ko feek ay at di ñëw, ñuy tukki duma leen ñee. Léegi loolu laa gëmoon. Gëm ko, gëm ko, ñu jàppale ma ci. Parce que tamit liggéey, sa famille su la jàppalewul rek du baax. Mais man dama am moment boobu yoon bi rek la. Mais bi ma xësee ba commencé def royukaay, dugg Soleil Levant rek, Yàlla da see def sutura. Si laa xamanteeg ay Njaga Nduur. Moom mu indi ma Dakar, may liggéey ak moom ba Yàlla def li mu def tey.
Très bien. Alors xam naa pour rendre hommage góor gi, ñuy ñaan Yàlla tere lay ko aljanna ak bépp mboolem jullit aussi. Ban impact la defoon ci yow ba muy door a génn àdduna, sa papa, nga nekk jeune artistique aussi, mu nekkoon koo xam ne aussi moo la doon épaulé?
Waaw, metti woon na nag. Kooku sama xarit la woon. Dan naan sax si doomam yi man la ci gën a bëgg. Gars yi loolu la ñuy wax. Te soo bañee émission bi yàqu, jàllal si leen. Xam naa li ma la wax. Waaw, dama koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram rek. Déggal man maa ngi waaw boobu waaw, dama xam sax li may wax. Barki Cheikhou Tidiane, moom sama yëf la quoi. Waaw, baax na.
D'accord, très bien. Alors ñu koy ñaanal Yàlla teralee ko aljanna. Guèye Teranga, borom Allo DG, borom idée bi nga xamee ne nag kenn mësu ko indi si lii di cinéma, moom la indi Rëbëjoo. Dinaa ci ñëw. Ñu gis aussi leneen loo xam ne jamono ji marqué nañu bari. Dinaa la ci laaj aussi. Allo DG aussi, concept bi am nga ci taxawaay bu am solo aussi. Lan nga ñu mën a wax aussi ci avancement bi nga xamee ne aussi yaa ngi koy faral di def ci ay production yoo xam ni yu ci baree bari aussi ci say loxo la nekk?
Waaw, xam nga Allo DG moom dama si sawar a wax parce que mën naa wax sama doom la, parce que Allo DG mi ngi juddoo ci benn kooru 2018 la Allo DG juddu, parce que bi nu nekkee di tourner, Top sama xarit la, Alioune Top day ñëw Thiès di ma seet si, mu ñëw fekk ñu tournage koor man ak maa ngi koy nuyu. Waaw, mi xola lu mu la wax da koy def. Lu mu amul dara ak caaxaan, moom ak jabaram. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax, madame Top, di la nuyu. Bi mu ñëwee fekk foofu tournage, maak Aziz Niane ñoo taxaw nii, ma présenté Top Aziz Niane, mu ni ma nii: "Mais Guèye, mais koor gi mënoon ngeen ma koo jox." Ma ne ko: "Non, am naa lu dàq koor." Aziz mii moo ko bind, ñu ngi tudd Allo DG lag. Mu ni Allo DG sama Allo DG la. Ñu waxtaan, mu dem. Mais bi mu demee ñibbi, 2 semaines après mu waat ma: "Guèye, foog ñu réunion." Defe naa bi ñu njëkk a gisante sax, Mbuur la ñu gisante woon. Fekk boobu ñu ngi demoon maak Aziz Mbuur. Topp taal otoom ànd ak jabaram, fekk ñu fa, ñu waxtaan. Fa nu toog noonu pour wan la bëgg na ko. Fa la nu dugalee njëg, fa la yëkkatee xaalis, ñun lii maa ko ci def. Pour ñu commencer ko. Ñu liggéey ko nag liggéey bu am solo. Comme li ma la waxoon, ñu liggéey ko avant. Wër décor yi benn par benn. Wër personnage yi yëpp, ñu def ko. Ba deux moo jur deuxième saison bi. Deuxième saison bi nga ñëw gis nga ko. Mu am benn liggéey bu extraordinaire boo xam ni Aziz liggéey na ko ci. Mbaye Dosé ñëw, ñoom Marlo, ñoom Cheikh Barka. Mbaye Dosé, ñoom ñëpp ñu, parce que ñun am na ñoo xam ne bokkuñu woon sax, mais dañ doon ñëw. Bokkuñu woon ci benn produit, mais dañ doon ñëw pour wan la Thiès ñun tamit am nañ force boobu.
Soo ñëwee tournage Robadio, soo la nga fay fekk si nit, da nga naan déedéet. Yow benn jour ñëwoon nga fa. Mooy bi ngay def bouton.
Bouton, waay.
Waaw, ma koy nuyu, sama xarit boobu. Sama xarit la, waaw, moom sama yëf la, man maa ko gën a sonal si Sénégal.
Macha Allah.
Waaw, nga gis ni ñëpp dañuy ñëw. Ñu nekk ci jàppandoo, xëccandoo. Dóor mu daanu.
Très bien.
Moo tax daal topp maa ngi koy nuyu.
Guèye Teranga alias Grand Ñoxor fële ci Marodi TV ak Laye Jara, moom la seen buzz ak waa Prestige Thiès di am ak jotaay. Guèye, jamono ji nag, wax dëgg Yàlla, gis nañu benn production boo xam ne si récemment, lu récent la aussi, ci laay ñëw, Rëbëjo. Bala maa ñëw ci Rëbëjo ak idée beeg vraiment li nga xam ne moo la inspiré pour nga liggéey ko, fan ngay jëlee say moyens bopp vraiment bay def ci li nga xamee ni jamono ji ay production yu bari la yoo xam ne yaa ngi koy taxawal?
Waaw, congaan, produit bi dafa metti. Dafa metti trop. Léeg-léeg nga dugg ci ba pare nga ni su ma yëgoon sax du ma ci dugg. Mais xam nga su liggéey nekkee sa deret, nga xam ko, toog bañ a toog, loolu mooy indi nga dem di wuti ay moyens. Mais nag da nga koy wuteel sainement. Tey avant koor gi maa ngi woon ci trois produits yoo xamante ni du Soleil Levant. Soleil Levant mi ngi ci biir, mais du Soleil Levant. Maa ngi ci Marodi. Am na beneen maison de production bu ma signé contrat ak beneen maison de production, Enquête 221. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di liggéeyal. Ak Soleil Levant. Yooyu yëpp nag soo ko dajalee, sa xaalisu bopp lay doon. Léegi moom ngay commencer say produit, projet. Léegi sooy commencer sa projet, na ngay xam artistes yi ngay ciblé aussi. Tey damay wax congaan, su ma ko bindee ci rôle bi dina ma leer, leer na ma dina ma doxal.
Mais gars yi dañ naan yéen dafa am ay lobby yu nekk seen ginnaaw ak yooyu. Tey production ay moyens la.
Dëgg la.
Jël nga xaalis def ko ci produit bii di Rëbëjo, xam naa dinaa ci ñëw. Fan nga jëlee xaalis boobu, Guèye? C'est ça ce que je veux savoir.
Waaw, xaalis boobu c'est en collaboration avec Pape Doumbia. Parce que boobu, bon, loo xamante ni la sama idée la, ma démarré ko. Mais Pape Doumbia moom, on se voit tout le temps. Mu toog 3 jours gisuma, daal di ma: "Guèye, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi benn tournage, sama tournage laay tourné." Mu ñëw fekk ma fa ne ma: "Guèye, pourquoi pas ñu tourné lii, kaa ñu tourné, ñu job si." Man ko: "Amul problème." Man nii nii sax dama taxaw quoi. Parce que man su may tourné damay def benn 10 épisodes. Taxaw. Ñu monté ko, ma dem jaayi ko. Loolu ñu ma koy jaayee, li ma koy jaayee, si laay jël continuer film bi. Bi ma waxee loolu, ma ne ko nan si def. Nan si liggéey. Mu ñëw ñu liggéey si ba tey jii ni may waxee ak yow nii, amagum naa 20 épisodes yoo xam ne c'est en boîte. Te Ci Rëbëjo bi.
Ci Rëbëjo bi quoi. Alors ma duggaale ci rek, mu nekk benn concept boo xam ne aussi c'est la première fois ñu découvrir ko.
noonu laay tourné
Mu nekk benn kii boo xam ne tamit góor gu war a am sept femme la. Loolu aussi vraiment bëgg naa nga développer ñu ko tuuti, Rëbëjo bi nga xam ne jamono ji moo nar a rëbëje réew mi.
Waaw, Rëbëjo benn concept la boo xamante ni, xam nga man dama mën a seetaan documentaire. Da benn jour damay seetaan enquête exclusif. Dama koy seetaan bu bari bari. Mais mu am benn dëkk bu nekk Kenya. Su kii bi jotee, su si at bi, at ba at lañ koy def, 5 ans ba 5 ans. Su jotee dañuy jël 15 jeunes yuy dugg góor. Maanaam préparé nañ leen yooyu yëpp, 15 jeunes. Ñu takk 15 jigéen. Léegi 15 jeunes yooyu, ku nekk day takk kenn. May toog di seetaan documentaire bi, ñu rangale leen ci buntu église bi, ñoom ñëpp taxaw, ku nekk sa robe ak sa costume, ñuy photo. Ma ni tag, ma ni wax mais léegi yow suñu ginde woon 14 góor ñi, bàyyi benn góor ci digg bi, nii moom ñi ñëpp.
Nan la war a demee?
Lii nan la war a demee? Lii dina garaaw trop sama xel ah. Ma ni lii dina garaaw trop. Ma bàyyi loolu. Man su may sangu léeg-léeg la inspiration bi di ñëw lu bari. Ci biir douche bi may sangu. Ma xalaat, ma ni non, 15 bari na, mais su ma ko defee sept, man ma doon seen jëkkër. Garaaw léegi tag ma def loolu ba pare, tëdd tëdd. Ay 2 heures du matin rek ma jug jël sama cahier, commencé bind.
Commencé bind.
Commencé bind scénario bi, di xool idée générale, parce que da ngay bind li nga bëgg def ba pare. Ma def résumé bi, def idée générale bi, daal di tëj, dem nelaw. Mais léeg-léeg nag damay bari li may waxtaan ak soxna si. Nga sa soxna, des fois ñoom dañuy am idée si li ngay def. Da nga leen koy wax rek, bàyyi leen. Ma waxtaan ak soxna si, soxna si daal di may wax ne ma: "Ah, loolu de moom mosuma koo gis moom." Bi mu ne mosuma koo gis. Ma ne: "Ah ok." Si suba gi, ma woowaat sama benn xarit, waxtaan ak moom, mu ne ma: "Guèye, loolu bu nu fontoo. Sept jabar musoo ko fay gis." Ma ne: "Ah." Comme que def na tolle bii si ñoom ñaar, bàyyil ma def ko ba pare. Mais defuma ko pour dama ko bëgg a def rek def ko.
Parce que si biir am na ay rebondissement yu si nekk. Soo xoolee, dama am ñaari xarit si film bi. Kenn ki lu ma neex neex na ko, mais kenn ki xamul woon ni sept jabar laay takk. Mais bi mu ko xamee, il remue ciel et terre pour kii bi Bañ a am.
bañ a am.
Pour ma tas sëy bi.
D'accord, mais comme bu bees la, est-ce que yaakaaroon ni tamit dina indiwaat beneen confrontation ci li nga xam ne mooy dialogue boo xam ne aussi dina ko indi si penc mi, mbaa ñi ñi duñ wax ni gars yi ñoo nekk si ginnaaw tamit franc-maçon yeeg yooyu, certainement nga bëgg influencer nit ñi ci loo xam ni aussi Sénégal xamuñu ko?
Dem na ci imaam C'est-à-dire que man mi ko def, damay dëggal li may def. Dama naan sept jabar baax na. Mais am na ci biir ñi ngi ci film bi, imam mi ngi joué. Grand serigne bu Thiès da ci joué. Prêtre day joué ci série bi. Mais ñooñu ñëpp nag, su fekkee dañuy joué, parce que si sama jabar yi am na koo xam ne de confession catholique la. Tey ñoom ñett ñooñu symbole, dañuy symboliser Sénégal. Ñun Sénégal dañoo am suñu culture. Dañoo am ñu noble ñu fi nekk. Léegi ñu noble ñooñu nekk fi, bëgguñu ay caaxaan. Te man Gueye Teranga si caaxaan la nekk, sept jabar caaxaan la. Léegi nag ñooñu symboliser, ñooy fexe ba ma kase loolu. Moo tax gëw ma ni ah, xëy na ñi xamul fu may dem mën na noo coow. Am na bien vrai que am na ñu naan ma waa Jamra neen la woo. Waa ànd Sàmm Jikko yi neen la woo, mais ñoom sax dama leen dugal ci biir. Ñoom ci biir film bi, am na ñuy représenté Jamra, am na ñuy représenté ànd Sàmm Jikko yi. Benn ñu ngi bëgg ci biir film bi, maa ngi bëgg a créer benn marche nationale boo xamante ni damay woote pour Gueye Teranga, sept jabaram yi mu am ñu kase ko.
Ku nekk am ci sa xalaat.
Ku nekk am ci sa xalaat. Même maa ngi doon wax ak Iran Ndaw.
Oustaz Iran.
Waaw, te waaw, ñu koy nuyu bu baax, sama papa Iran. Xam naa yow loolu yow laa koy bàyyeel. Nga dem laaj ko ci, parce que lan la ci diina wax tamit, c'est très important.
Samedi rek dinaa ko gis.
Voilà, loolu waaw, parce que su affaire bi di daw, ñu dagg ko dugal ko, nit ñi xam si tamit. Waaw, man ma Gueye Teranga tamit mën na koo yee ci lu essence Iran Ndaw di wax, incha Allah rabbi.
D'accord Guèye, balaa may jeexal, dañuy soxla aussi li nga xam ne mooy message de motivation. Mu am moment boo xam ni da ngeen nekkoon ay xale. Jóge Thiès dem Dakar. Découvrir beneen monde. Ñu gis leen ngeen doon liggéey ak waa SSP ak Amina Poté. Moment boobu suñu borom def kenn ci ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon, muy Kader, mu génn àdduna. Yow it ñu dégg ni ginnaaw loolu tamit daanaka ñu bari tiitoon nañu ci seen carrière. Ndax mën nga dikk ak ñun vraiment ci moment boobu?
Waaw, tout d'abord ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, te woowee foofu woowee suuf si kawam. Depuis bi mu génnee àdduna ba pare, du ma julli te ñaanul ma ko. Chaque jour maa ngi koy ñaanal. Metti woon na, metti woon na bi mu génnee àdduna nag, congaan, parce que koo xamante ni chaque jour yéen a doon nekk, man moom ak Mbaye Dosé. Mbaye Dosé dafa ñëwul woon Gargote rek, mais ñoo doon nekk tout le temps. Dañuy jóge, damay jóge sama kër, jaar kër Kader jël ko, ñu jaar kër Mbaye Dosé, ñu dem kër Aziz. Kër Aziz lañ doon nekk, man, Aziz, Jojo, Saneex su jóge woon Dakar fa la doon ñëw. Aziz moo nu fa yóbbu. Aziz moo nu yóbbu woon foofu. Bi mu ñu yóbbu woon foofu tamit, mais xam nga ci biiri nit, nit nee la gis ak bëgg la. Ndiaga Ndour gis ma, bëggal ma boppam. Loolu moo tax ma rejoindre Dakar. Bi ma rejoindre Dakar, ndeysaan, ma toog di liggéey, defuma fa lu ñàkk fayda. Dugguma fu ma sama yoon nekkul. Waxuma man sax, loolu du sama jikko. Parce que ku xam fi ma dëkk, kër moom Alaaji, alxuraan moo nu ñor, diine nu ñor.
Ma koy nuyu bu baax, Pape Ndiégène depuis Italie, maa ngi lay nuyu mook soxna si.
Soxna Kandi
Pape Ndiégène, soxna Kandi borom Italie.
Bu baax.
Sama waay la woon, mais léegi daf ma bàyyi.
Mi ngi fi de, mi ngi fi, ñëwoon na temps yi rek. Après delluwaat na quoi. Thierno Kandji Ndiégène, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ñun diine moo nu ñor. Ba tax na bi nu defee loolu, liggéey boo gis congaan, am na jamono boo xamante ni day metti, am jamono boo xam ne day neex, am jamono boo xam ne day méttee métti, am jamono boo xam ne day neex a neex. Mais léegi àdduna bi ni muy doxee nii dafa war a neex. Neex gi mu war a neex nag mooy leen rek la, mooy yow yaay xam ni ngay organiser sa bopp. Organisation la laaj.
D'accord, mais moment boobu noo ko doon dundee, Guèye? Mu nekkoon moment bu difficile, mu génn nekk génn àdduna bu brusque, yéen nga nekkoon ay xale. Ginnaaw gi ma dégg sax ni da nga feebaroon aussi, feebar bu métti. Ba ñu bari quand même xawoon na tiit. Loolu lan nga ñu si mën a indi sa explication?
Xam nga sénégalais dafa gëm mystique.
Ok waay.
Tey nit su feebaree dañ naan est-ce que du mystique la? Man gëwuma mystique. Man personnellement, ci beneen boor bi gëm naa mystique, mais feebar gëwuma ci mystique.
Feebar ndogalu Yàlla la. Yàlla su ñëwee rek, na ngay nangu ay ndogalam. Mu metti ah, ñëpp yaakaaroon nañ sax man damay daayif.
Moment boobu.
Waaw, moment boobu ñëpp neen ma Guèye, est-ce que du si tegu? Wala Guèye, ma ni leen nag faalun li ma yurid, Yàlla moom lu ko neex lay def. Yàlla moom jaami, moom mooy rey, moom mooy dundal. Et puis bi ma tanee 2 jours laa si teg damm.
C'est vrai, c'est vrai.
Ma dammoon moment boobu moom dafa metti woon da billaay ndeysaan may nuyu doyen ñoxor nekkoon centre culturel. Ma yaakaaroon ni sax foofu lay jaayale sama carrière jeex fa. Waaye nag xëy na yaakaaroon naa ni foofu la ko Yàlla dëxëñoon pour mu mën a yegg si fii ma yegg si. Loolu laa si jàngat man. Loolu laa si jàngat.
Mais mu nekkoon feebar bu métti Guèye, nga nekk ndaw jóge Dakar dem ci benn production wala ñaar yoo xam ni koor bu marqué woon.
Benn rek la, benn rek la.
Voilà, seen première gargote la woon.
Boobu la woon.
Feebar bi mu nekkoon lu doy waar tamit Guèye. Nga baal ma, c'est vrai que foog ma wax ko rek. Dama bëgg mu nekk message de motivation, ñu naan ngelaw la ak yu demee noonu.
Waaw, nee woon nañu sax ngelaw la. Nee woon ñii ñu naan bon liggéey la. Mais wax dëgg Yàlla man gëwuma ko. Man dama gëmoon ni Yàllaay jël ay nattu di ko teg jàmmam. Man nag tiitoon naa. Tiitoon naa foofu parce que ngay ànd ak nit di bokk ak moom benn lal, mu wàññeeku. Une semaine après loolu dal la. Nga jóge ci loolu daal di damm ci tànk, da ngay tiit. Mais bi affaire yi jàllee daal, la ma Yàlla wan ubbil yoon yi, may xuus nànk di jàll ba tey. Am na benn produit bi nga xamante ni def naa ko France, génn na le 2 janvier bi passé, ak Robert Guédjigan ak waa Chronica fii Sénégal. Ma def ko. Xam nga loolu évolution boo xamante ni la. Xëy na Yàlla moo doxu noonu loolu pour man ma dem sama.
D'accord, très bien. Alors ñu doon am mbégte, mais bala maa jeexal rek, porte à potty benn phénomène la boo xam ne ñu ngi koy faral di wax, donte ni ñeneen ñi ñu ngi naan benn phénomène mondial la, mais dañ ci baaraamu tuuma quand même ay sénégalaises. Ban idée nga am ci li nga xam ne mooy phénomène porte à potty Dubaï ak xale yu jigéen ñi nga xamee ni entre guillemets ay wanag wala ay toilettes à porter lañ leen tuddee?
Congaan, sama 100 francs yi nga may xeebal, ma jël 100 francs yooyu dem dundalee ci sama njaboot, mu lew ma, macha Allah, man moo ma gënal nga am 100 000 nga dem di ko dundalee sa njaboot te lewul. Ñu ñuy wutee xaalis na seen. Man loolu bi ma gisee, j'ai pleuré. Waxuma la sax au-delà de l'aspect des Sénégalais, mais nit doomu aadama njaay, Yàlla nee na lu mu bind, lu mu ci gën a fonk mooy nit. Du dëgg?
Très bien.
Mooy nit, Yàlla fonk la, teral la, jox la sa gëdd, bind la ci alxuraan, moom nit. Waaw, man congaan.
Nga dem bay wàccee sa bopp ci loo xam ne bàyyi may duñ ko def.
Dama rus.
Mais ban message ngay jëmale? Une minute Guèye, s'il vous plaît, parce que temps bi jeex na. Xam nga ne waa Prestige aussi ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax. Une minute, lan nga wax jigéen ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo ci gën a nekk ay victimes?
Ci yarin bala rek. Ko sa yaay yar, sa papa yar la. Congaan, yar dafa am solo. Congaan, xanaa xamoo le temps de mettre préservatif. Réflexion xaj na si jigéen ñi, barke alxuraanu karim. Gis nga ku sa papa yar, sa yaay yar la, soo waree def lu bon nga xalaat sa meññeef ni man est-ce que sama papa wutal na ma way bu rafet? Est-ce que sama yaay wutal na ma way bu rafet? Ah, ñoom wutal nañ ma, kon waruma def lii. Loolu soo ko xalaatee, doo def lu
Très bien. Alors may gërëmaat bu baax a baax a baax Guèye Teranga alias Grand Ñoxor fële sa Laay Jara ak équipe Prestige Thiès yëpp, le grand Pape Doumbouya ak équipe technique bi nga xam ne vraiment may nañu espace. Ñu doon am mbégte aussi Guèye, vraiment di la jaajëfal bu baax. Yaa ngi woon ci liggéey, mënoon na bañ a yomb aussi. Terewul tey quand même sonal naa la ba nga may ma possibilité.
Amul benn problème congaan, yow sama nit nga, yow na nga baax.
Jërëjëf.
Wallahi lazim, yow Sénégal daf la war a rendre hommage. Parce que bi nga ñëwee na nga révolutionné monde. Laaj bi ngay laaj, ni nga koy laajee, ni muy senee.
Jërëjëf.
Fii bari nañu fi siiw, sa laaj la ñu siiwee. Dama koy wax nit ñi. Dama lay suivre di la bégal sama bopp. Yow ku baax nga.
Merci beaucoup Guèye.
Ma lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko wax ak seen buzz.
Merci beaucoup.
Man seen buzz musul am téléfilm, xaar leen ni téléfilm bi man maa koy def te waa seen buzz ñooy tourné.
Non, ñun yow la ñuy xaar. Wax naa la ko, waxati naa la ko.
Su jeexee jeex na.
Ñu doon am mbégte doon am ak Guèye Teranga fii si Thiès ak waa Prestige Thiès benn jotaay.
Jeex na.
Dig daje ci lu yàggul sur la chaîne des leaders ak benn.
Jërë ngeen jëf.
Fi amaanillah.